Séq naag moom waxtaan, ñu teewlu ko.
Cheikh Ayma Ousmane Diakité, président conseil supérieur imam yi Côte d'Ivoire, nee na li mu jàppe woon murid yi soppeeku na ndax li mu gis.
Nous avons visité un projet.
Wax dëgg fa Yàlla, li ñu gis fii ci Touba ci projet université bi yéem nañu, te mbégte mu rëy lañu ci am, di it coobare xalif général des mourides ci alalu jullit yi, ci loo xam ne ni moo ko digle. Ñun Côte d'Ivoire mënatuñoo yem rek ci yaakaar ci li jullit yi di sarxe ak mastata bi ngir taxawal suñuy projet.
Avec nos propres contributions.
Jumaay Touba, jumaay Masalikul Jinaan, université Cheikhul Khadim, jàpp na ni jullit yu bëri war nañoo xool ci modèle yooyu nag te di ko jëfandikoo.
Auparavant, nous voyons.
Gis-gis bu sori lañ doon am ci murid yi, di am xel ñaar, waaye léegi lépp changé na ndax ñëw nañ ba yegg si gisal sunu bopp. Boo gisee juma ju mag bu Touba, gis Masalikul Jinaan, ay milliards lañ ci def, te ngëm gi waral loolu moo tax mënatuñu am benn xel ñaar ci tarixa murid.
Vous ne pouvez plus douter de cette tariqa.
Looloo tax mu ni projet bi xalif général des mourides am ca Yamoussoukro ca Côte d'Ivoire, ñu fas fa yéenee jàngale te mu dénk ko Serigne Modou Kara Mbacké mu Serigne Moustapha Bassirou, wanati na leen aw yoon.
Le projet, l'initiative de Khalif.
Projet bii xalif général des mourides yëkkati ba koo taxawal fii ci Côte d'Ivoire, ñun de yéem nañu, mosu fee am. Li ñu tàmmoon kay mooy dem di lijjanti ji ay financement di taqale pour tabaxal l'islam, waaye nit jóg yëkkati alalam ne lii laa defal l'islam pour jàppale leen ko fii ci Côte d'Ivoire, musul am. Mbégte miñ ci am nag moom, foo ko natt rek weesu na ko. Communauté mouride moom ci Côte d'Ivoire waxatuñu dara.
À part entière.
Cheikh Ayma Ousmane Diakité, kuréel gi mu jiite, lu ëpp 8000 jumaa ngi ci ak lu ëpp 20 000 imam.
Piroguier.